Ëllëg doy na ma problème. May jéem di dem ngir bëgg dem. Jéemal yëngu fexe def ni man. Wala boog nga sàkku kattan ngir mën a daan. Lu dul teg te lu dul dee. Suul ker nu du ko tere feeñ. Taluma di toppatoo mbiru keneen. Damay gumba tax lu teen sax si gisatu leneen. Gëm daal lu dul Yàlla ne. Na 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 na. So ni mangile. So ni mangile. We yelel yelel we yo yeah. Am Yàlla la ñàkkit Yàlla la. Amee fu sori waaye ñàkkee fu sori. Li ma gën a metti nga ne si dëkk war a daan sa doole. Defuloo ko ngay toog di siif alalu jàmbur.
Allo, waa chérie, ci la nekk? Yow dama laa namm. Ñëw naa ba école depuis sànq, maa lay xool, gisuma la. Foo nekk? Waa ok, maa lay xaar si wetu classe. Ok, je t'embrasse, à tout de suite. Ok.
Salut boy.
Ça va?
Nu mu doon nice.
Ça va bien.
Lu bees?
Ça va?
Ça va bien. Yeah, mais boy rakk boy yaa ngi toj fii boy. Léegi mi ngi ma romb fee ah. Non boy, suma mag sama copain lu rëy nga fa bàyyi. Li mu fa bàyyi xool moo rëy, mënu ma ko dëkk, ma ne foog ma ñëw taxaw wax ak yow. Ouais.
Je vois.
Mais rakk boy, xanaa nouvelle nga ci école bi?
Nouvelle?
Ouais.
Qu'importe.
Ouais, mënu ma gis boy mu mel ni ci école bi boy.
Ah, je vois.
Ouais. Mais rek xam nga lu mu bëgg? Lu mu bëgg juste nga jox ma say coordonnées rek.
Encore rek.
Seulement.
Grand, man xam naa la yow tamit. Xam naa la bu baax, grand.
Waaw, mais xam nga ma. Xam nga ni man sa grand bi mooy indi yónnee ay tubaab ñu ñëw fi vacances.
Loolu sama kanam la.
Waaw, dëgg la nag, nga bëgg xale yii su ma siigee rek laa ciy dem, mais non.
Grand, man sa teint bi ko xool xam ne yow ñamu sénégalais waxoo ci dara.
Waaw, quand même, ba pare nga bëgg ma dugal ah.
Yow doo genre boobu. Mais yow sa booy ngay jàppale, man maa am lu ma naqari. Yaa ngi dégg, xooluma kenn ma ñëw xool la, du pour yow, pour man la, man ngay jàppale rek. Bugguma am defet, jàppaleel sa booy.
Yow nag da ngay dawloo suma yaram. Parce que maag sa grand la woon.
Dëggal sama grand.
Te su ma xalaatee loolu rek, loo ma wax damay bëgg rek exécuter ah.
Waaw, loolu moom am na. Man yaay sama grand yow tamit.
Waa, mais du ma la ne déet, du ma ne leen waaw ah. Mais da ngay bàyyi ma réfléchir si ah. Su ma ci waaw, ma réfléchir si, xalaat ci.
Kon yaa da ngay réfléchir. Ah, kon sama xel dal na.
Waaw, su ma ci xalaatee rek naa la def signe ah.
Amul problème grand.
Wala nga woo ma téléphone.
Non, suba dinaa la woo moom, suba moom dama lay woo.
Waaw, woo ma ñu waxtaan ci ah.
Bul wax dara, man yaay sama grand yow tamit.
Yaay suma booy.
Cey sama grand.
Tey waaw, da ngay dem nii.
Waaw, damay dem grand.
Waaw, mais waa graaw graaw.
Mais oui, moom bi may dugg si nii chambre, maa fi gis benn chemise madras bu rafet, chemise boobu moom bàyyi.
Ah, mooy bi nekk ci kii bi noonu.
Waaw, bleu blanc bi.
Waa, jël ko, jël ko, jël ko.
Ah, cey sama grand.
Yaay suma booy. Dëgg la, dëgg la. Cey booy bi day ñëw déranger ma rek ah, wax loo ma ba ma mar ah. Chettt.
Mais boy, ni ngay reetaane boy doj na trop, dafa ma neex.
Tu me fais rire.
Waaw, yooyu waaye loolu taxu ma jóg, say coordonnées rek moo tax a jóg.
Yow xam nga sa bopp. Yow xool nga ma.
Bien sûr que moo tax ma ñëw fii.
Non, non, tu m'as pas bien regardé. Dama bëgg nga xool ma ci kaw ba ci suuf.
Si, et pourtant.
Nga xool xam est-ce que yow war nga ma laaj samay coordonnées.
Waaye nice rek laa la trouvé, moo tax ma ñëw fii rak.
Déedéet, yow xamoo sa bopp.
Mais rek yow booy, ku bari caaxaan nga booy, s'il te plaît jox ma say coordonnées ma dem booy.
Samay coordonnées du jox la ko, du lu may mën. Dégg nga ma?
Mais booy yow, mais xanaa laajte woo ma booy.
Yow yaay kan?
Waaye booy, fa nga waroon a njëkkee que noonu wala si di xool koo laaj mu wax la, mën nañu woowee Rimka le penseur du lycée booy. Xool lu rëy laaj aligné ne kaw ba suuf booy.
Rimka le puncheur, ça rime pas.
Wala dëggul ma wax rek booy, xool maay xaritu jigéen ñi, xool di noonu góor ñi booy, xatal góor ñi.
Rek jox ma say coordonnées ma dem.
Samay coordonnées jox la ko du lu may mën.
Waaye bul dugg ci yooyu waaye.
Naa la ko jox, xam naa su ma la ko joxul du ma fi jóge te j'ai des courses à faire. Am sa portable.
Waaw. Sama portable ay sama portable danga ko bàyyi classe day recharge ko.
Ko bàyyi classe.
Eh.
Mais xanaa yor nga bic wala feuille, élève day yor ay feuille ak yooyu sax ci poche am et tout ça.
Ah, quelle tête de con. Sama placard laa ko bàyyi classe noonu.
Ah, sa classe nga ko bàyyi.
Ok, ouais.
C'est drôle, hein? Donc tu as tout laissé dans la classe.
Ouais.
Ok, je vois. Jëmm ji daal mooy sañ nga fàtte ko fa.
Non, fekk yaa ngi fi du ma sa ne.
Ok. Léegi man fu ma lay bindal numéro bi?
Ma coordonnées. Xool pexem góor du jeex. Bi daa yàkkamti sax ñu laal ko.
Yow lii rusoo ma ko taalal.
Bien sûr que oui, mais ñàkk pexe pexe la rek.
Ordure yi ñu ramassé nii si mbedd bi rusoo ma ko taalal naan ma am fu ma bindal la numéro. Yow amoo classe.
Mais xool papier bi du si dara, mais xool numéro yi rek lañ soxla, du leneen.
Yow daal xamuma la waaye xam naa ne classe zéro. Jox ma.
Waaw, ci li nga yaakaar, mais li si kanam réewul bët. Mais boy.
Sama bëñ laa koy bindee.
Waay mais boy doo xool sa sac bu nice bi yëpp ah ak lu muy toll nii gaañ stylo newul ci biir.
Loolu bu ko lijjanti. Gis nga big sax su ma amoon du ma ko génnee. Yow yaa soxla. Demal nga lijjantil ma big.
Mais boy yow rakk nga waana nga de yow.
Bu ko lijjanti dama lijjanti bi te indi bu dee soxla nga sama numéro.
Mais coono jub loolu duñu boole, xaar ma ñëw. Boy an big boy ah. Waaye alma lii damay nelaw rek yow. Waay mais boy xaw ma sa yaay fu mu la doon sange, mais sang na la de.
Sama yaay meew la ma sàngee.
Ah meew. Ah ça se voit moom. Mais lépp a ngi ci biir ah.
Tuuti yee lépp a ngi ci biir tuuti yee.
Mais xool am 13 heures nuy def. Naa la envoyé xool 5000 francs crêpes, dégg nga.
Non ma te dinaa la wéyit.
Xool ok, xool boo ko jotee bu ma woo, dégg nga. Mais après man on s'appelle après ah.
Amul problème. Ok.
Laax laa ko ci kër.
Abal ma sam bi.
Merci de ta part, c'est gentil.
Amul benn problème.
Waaw mais rakk booy. Des naa ak booy bi.
Va?
Ça va bien?
Tu as bien habillé aujourd'hui.
Vous allez bien?
Ça va?
Sañ si ngeen.
Non, attends. Xoolal kii bi mu ngi jox ma la yow xool li ngay def yow gis nga li nga def.
Lan laa def?
Yow yaa ngi sañse ba man damaa tiit. Yaa ngi may gaañ.
Sañ sa ba raw leen.
Moo yow tamit chérie yow tamit yaa ngi may gaañ.
Aw nu ma kontaan.
Boy bii nii.
Waaye gisoo ma ay toog fii gisoo ma may wax ak booy bi.
Non, dama xam ne grand doo fa jëlee dara rek, da ngay sonal sa bopp rek.
Mais rak man nag ma jaawale sa bopp quoi, man loolu ma ci gën a metti man.
Sa sànq bi ngay dem li ma la wax gëmoo ko, mais boy it naa la ko waxaat. Xooluñu sax directeur bay wax élève grand. Ñii dama leen xam.
Mais booy ñi mënuñu la xool.
Ah.
Mais booy bi xool tes naa ak moom, xam nga lu wax naa ko 13 heures naa ko yónnee 5000 francs crêpes bu ma remercier te xool naa ko capp après woo ko mu ne ma sama waaye neen ma sama appel rek lay xaar ba yaa jox.
Boy bi dala jox numéro. Grand, man mënuma gëm loolu grand.
Waaye booy xanaa xamoo ma man.
Grand, balaa maa gëm boy bi jox na la numéro, man dama koo gis.
Waaye booy xam nga ku war gëléem xem na ñay booy fis xam nga loolu. Mais coono ji xool naa la jox numéro bi nga xool, mais xam lu may bañ nga parceriser di woo booy bi toujours.
Teg fa sa loxo ma wax ko. Yow dama laa mere.
Mere?
Yow démb li nga ma def nan nga ko mënee?
Lan laa la def?
Yow tu m'as laissé devant la porte comme une idiote. Ma taxaw di la xaar nga ne ma xaar ma dem jëli sama pochette ci cantine ba. Ma taxaw taxaw pendant des heures gisuma la. Lu waral loolu?
D'abord, avant tout, je m'excuse. Mais situation bi ma nekkoon, c'était tellement brusque, mënuma la sax expliquer. Yéen a ngi fàttaliku sama copain boobu laay.
Ah oui, là je me rappelle.
Daf boobu rek ma doon bëgg a bàyyi. Yow daal instant yooyu moom moo téléphone ni ma chérie, rejoins-moi d'urgence à la station.
Ah bon?
Curieuse que je suis, j'ai imaginé un tas de choses. Lan la ma bëgg a def, xanaa daf may defar surprise, xanaa ceci, xanaa cela. Et à ma grande surprise, qu'est-ce qu'il m'a dit? Tu sais chérie, xanaa tu as oublié ton anniversaire? Ma ne ko ah ok.
Ay moom jóge na di. Torop.
Dama koo fen sax ne ko sama anniversaire le jour boobu du sama anniversaire. Nee ma nu mu def?
Ñaw moo tax nga fàtte ko.
Ni ma yéegal, je t'ac tu m'accompagnes quelque part. Mais fi mu ma wàccee, dama mel ni ku nekk au septième ciel.
Wow.
J'étais aux lurettes. J'en bave toujours. Je te jure.
Moo tax kay aujourd'hui.
Jëndal ma yi yére, yi daal, ay parfum Nina Ricci, ay Givenchy.
Dama tànn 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 ba jeex. Un bon d'achat de 500 000 francs.
Ah.
Je vous jure.
Et moi qui avais peur de ton inscription.
Ah, en parlant d'inscription, comme cerise sur le gâteau, qu'est-ce qu'il a fait?
Quoi d'autre?
Une somme de 300 000 francs. Ne ma chérie, sa scolarité laa bëgg nga fay ko. Bu dara manqué.
Ki dal na ci de.
Inscription, mensualité, tout.
Torop.
Dama faya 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 fay ba jox leen bonus mois d'août.
Ma joxaale nga changeur rek.
Tegal sa baaraam foofu ma wax la.
Ah, ça c'est ah.
Waaye bagage yi foo ko dugal? Ndax yow seen kër xam nga ne yu sexe yi du fa dugg yow tamit.
Yéen xam nga ne ñun ñooy ànd.
Loolu am na.
Kër yi jox naa ko sa yaay, xam naa yëgu ko nag, mais boo demee dina la ko wax.
Ah waaw, d'accord, am problème.
Bagage yëpp emballé naa ko, ne ko maman téye ma li, mais xam ubbiwul mbuus bi, xam naa dafa xamul lu ci nekk. Xam nga ne mënul jàdd sama kër.
Xam naa loolu la. Waaw.
Ne ko maman téyel ma rek, affaire la. Xam naa boo demee dina la ko wan. Waaye nag robe gris bi bu ko jël de, solo gu ma ko.
Yow teyal, xaaral ba mu gis ko.
Man moom su fes bu ci duggee rek dina ma neex trop ma di ko sañse.
Waaw.
Loolu ko may tooñ.
Dama ne la lépp a ngi ci, lépp loo leen soxla, seen size laa tànn. Xam nga ñooy ànd.
Ah, ñooy ànd.
C'est nous dans nous.
Ñoo faax.
Waay.
Je te jure.
Talaa de kontaan, man dama mer.
Ñoo faax.
Ci lan noonu?
Parce que man dama la gis yow nga taxaw benn FT. Mais kooku kan la?
Mais même boo defee loolu sax doo am dara parce que 45 000 de la të amoo.
Grand, man awma sax jotu woo booy yi.
Waaw, coono jóg, ok, am xoolal. Waaye i ah indi lii rek.
Non grand, taxawal. Grand, xanaa biñ lay jox lii gisoo ko.
Booy maa moom sama yëf dama ko jox nga naa ma taxaw lu may taxaw di xaar bàyyi
Non mais
Tu as bien dit FT. Kooku faux type la. Yow à me connaître, tu dois bien savoir que genre yooyu suñu taxawee amul leen lu intéressant lu ñuy war a mën a wax.
Ah sûrement.
Xam nga la ma doon wax?
Déedéet.
Danga ma neex, danga rafet, ba nga fi rombee li nga fi bàyyi expliqué. Ma ne ko tegal foofu sa loxo, jox ma sa numéro, di daw di jóg di taxaw.
Bu seer yooyu.
Dem nag la mu daj ci numéro bi nag.
Sonn na.
Damaa ree ba sonn, daw ut feuille ut bic lu ne mu indi.
Waaw moom. Xanaa yor portable.
Neen da koo fàtte classe, xam naa portable baa ñàkk classe rek mu rus ma kaa wan.
Est-ce que yoru bopp mbott yi?
Ma ne ko taxawal
Portable.
Nga xam ne kenn yoratu ko.
foofu. Mu ne numéro ma génnee naa di koy bindal, ne ko xam naa nag bu ma wooyee dina kontaan ndax suñu indicatif laa ko jox.
Ñëw.
dama xam ne grand 4-0 kii code la, tàllal ko.
li waay 4-0.
4-0 kii jeese si manqué grand mu doon code.
Booy suma rak booy tey laay soo xam ne banlieue ba nga dëkk rakk booy. Xool lii réseau bu bees la si town bi, li fils à papa yi ñoo ko moom.
4-0 ya.
Gis nga, je suis
Loolu ñëwaat na.
Maa kontaan ci yow.
très nostalgique à l'année dernière.
Dina fi toj de. Indicatif bi fu mu ko jox di nga tiit.
Gis nga, waaye nag xiif naa torop, maa ngi wax rek di bëlëfe nii, dama xiif.
Waaw.
Ni muy demee.
Pour sama genre gi ak genre booy yi, mais pas yow.
Grand nag sama grand nga quoi. Grand intellectuel bi ngay woote war nga dépassé ñu lay jox ay zéro. Grand kii jees rek ci manqué. Xool ko, xool ko bu baax a baax.
Jees moo ci maa nga ne.
Xanaa nag grand élève nga.
Eh wax nu mu demee nii.
Ah mais li nga gis la grand, wax naa la ko.
Booy war na ma mën a def nii ah.
Ñii xooluñu sax élève grand da nga
Mais xoola man maa tooñ sama bopp, xam li tax ma ne maa tooñ sama bopp?
ah.
Parce que li ma toog ak yow moo tax mu def ma nii, mu toroxal ma nii.
Grand lu nekk ci man.
Waaye li ne ci yow doo ko mën a gis, keneen a koy mën a gis. Mais naa la xam ne boo yëpp a yem, xeetu poqataan moo leen di yëngal. Xool naa ko gérer ci école bi ah, te kenn du ci mën lenn.
Grand da nga sonal sa bopp rek.
Ah may sonn sama bopp.
Baax sax.
Rakk coow du jóg, toogal fi, yaa ngi fi, maa ngi fi ah. Li nga wax ne sama grand bokku ci. Waaye xam nga nu ñuy def. Mais nañ dem buvette ba ñu jël suñu petit déjeuner yoo xam naa ndekkee ko quoi.
Grand yooyu moom amul problème, dama lay bàyyi nga dem quoi. Xam nga rek bi may ñëw sama passe retour rek laa yor. Xam nga rek instant bi moom dem ay buvette yi.
Booy xoolal man maa lay paye, man maay gérer affaire bi, ñu dem.
Si grand bàyyil noonu rek grand. Xam nga rek mooy loolu quoi. Yoruma dara, sama passe retour rek.
Mais booy xam nga kii yuut di të. Mais kooku du tala woccu, xam nga loolu. Mais xoolal man maay paye lépp, man maay paye lépp, ñu dem. Coow lu jub, on est ensemble, ñu dem.
Non grand yow daal man xaw ma lu ma lay wax quoi. Grand yow baax nga trop. Gis ma tey rek def ma nii quoi. Yow moom grand t'es gentil.
Mais non xam nga rek. Non école bi yow laa fi bëgg a def sama jantal boy.
Oui, wane nga ko, wane nga ko.
Xam nga baal ñu dem ndékki ji.
Oui. Ah mais grand balaa ñoo dem sax yow grand noo tudd?
Ouais. Man.
Waaw
Bon man lim kaa lañ may woowee le penseur.
Rimka.
Ouais.
Oui grand yow kay noonu rek nga mën a demee, da nga baax, da nga baax quoi, sincèrement.
Ouais. Adduna nii la quoi, jàppalante la, lépp loo gis day jeex.
Dëgg la, dëgg la.
Ma jantal boy nga quoi, war naa la mën a jàppale, gis naa loolu te am naa ko coow du jub quoi. Xam nga rek ñu dem.
Mais ban classe nga nekk sax yow?
Mais yow gars yow. Mais yow xanaa yow Colombo mooy sa papa boy.
Non grand bul wax loolu.
Hein?
Sax da nga baax rek ma di la laaj.
Waaw mais yaa may laaj sama tur moo wax la et puis nga ne ban classe laa def, yow ban classe ngay def nga may coytu nii? Ouais.
Man seconde B laa nekk.
Seconde B.
Waaw seconde B.
Ouais, wax nga dëgg de maay boy. Mais boy classe B war nañ ko mën a defaraat parce que ndoxu nawet bi ah lépp la yàq.
Xam naa dinañ ko defar fan yi quoi, am rek école bi moom man gan laa fi.
Waaw booy, man kii laa ne tëfa.
Tëfa.
Tëfa laay jànge, mooy classe B fee laay jànge.
Ah, TF.
Ok maay booy, xoolal da nga mérité réel teñ booy, teef laay def booy.
Mais grand, yow kon karaak nga de.
Xoolal man la gars yi di wër, maa ngi.
Ah.
Gis nga Moussa Ndiaye mais borom në papillon bee lañ koy Ndiaye, papillon lañ koy wooyee.
Man moo may jàngal yaakaar na.
Moo ok, moo lay jàng. Xoolal lu mu am ci lu ko të, xoolal man lay gis, maa koy tojal.
Kon kay yow grand, loolu jeex na xanaa. Kon man lu ma am rek ñëw nga tojal ma ko.
Non, xoolal yow yaay sama jantal boy, on est ensemble. Xoolal bis ni tey lu la jaaxal lu ne gis ma ma tojal la.
Oui grand, yow kay yow moom ah.
Waaw.
Dama lay jàpp ak sama téeméeri loxo quoi.
Ok, defal noonu rak. Mais rak, yow noo tudd yow?
Man.
Ah.
Sada.
Sada nga tudd waay.
Waaw.
Boy, na nga ma baal nag booy rak, mais xool Sada bu dëgër amul fenn. Sada yu may gis yëpp mooy loolu, dañoo yolom quoi.
Grand, pourtant dëgër nañ de.
Waaw, mais dëgër waaye benn ngi ni si ñett ngi ni si yow. Xool ñu dem ndekki ji bi wet ba.
Ñu dem ah.
Mais booy ngi fa, xool na mel ni dara nekkul, mais na nga def ni ah.
Amul problème.
Buñ sib action de. Ok, sama jantal boy nga.
Yow kay grand bu baax nga ko.
Waaye nice ni desa.
École bi kay yàlla naa yàgg daje bi moom yow.
Yow maa ngi.
Rek laa bañ balaa may dee dem naan devoir.
Waaye yow jaaxle woo si monsieur Sène?
Man doo ko bàyyil seen mii. Balaa may dee rek muy def ay devoir fajar. Mel ay élève CM2.
Ndax nga sañ koo wax? Man de damaa mujj tiit man, waaye dara.
Ah, lii moom du yoon. Ah, loolu moom dëgg la.
Gëm ko rek génn si.
Gëm ko génn ci.
Ah, nga bañ koo gëm la ñuy wax.
Ah, yow daa mel dafa dangaa ragal seen.
Man mii?
Waaw.
Wala rek.
Danga ko ragal de.
Ragal? Loolu du question ragal sax.
Waaw, bu baax sax. Ay.
Damaa ngëm njàng mi rek.
Gëm jàng, man de bu indee devoir lu ma mën ma def ko, lu ma mënul ma ba ko mu jox. Si mu naan question laaj.
Ma koo gëm rek ah.
Ah, noonu da nga def.
Def. Yàlla tere.
Waaw.
Dafa ñeme mujjee génn toog ndax chambre professeur bi rek nañ dem.
Yow kay yaay wàcc jëmale sa kanam te munoo dara.
Ah, noonu la nag, man bañu ma ko de. Gëm naa ko, mais dama ci dul sonn quoi.
Waaw, moo tax nag.
Sonn moom du ko parce que jàng boo ci sonnee léeg-léeg da ngay kii quoi.
Lu bon sax.
Ay yow Nadia nuyu na ma sax dëgg. Sali Sali Nadia, ça va? Ay yow, est-ce que kii dégg na ma sax? Ay yow Nadia nuyu na ma. Comment tu vas Nadia? Tey moom j'aurai une très belle journée. Tey jii sama journée bi dara du ko daal. Ki nga xam ne su ma ko gisee damay mel ni ku dugg ci biir àjjana. Man xale bii ni may def dañuy wax rek, waaye ki nga maa copine mbëggeel moom lu am na kii na xaw ma nan laay def rek ba bokk ci groupe am. Kii ku ma neex la, xale bii mu koo bëgg.
Léegi pare nga. Yow yaa soof.
Waaw.
Yow li sa jàmm la est-ce que?
Ak sama salaam.
Déedéet, dafa rax.
Déedéet.
Yow simple Nadia kese romb la, nuyu la, sal yi ngay cëpp cëpp mel ni yow ku yori rab ñu di ko ndëppal. Yow mënoo am fulla tuuti nga bàyyi Nadia mi.
Damaa yore ram ñu ne ma dëppal. Yow lan la?
Néew ma déet de.
Yow seetlu naa ne yow kii bu la rombee rek sa xol bi di yéeg ak a wàcc. Yow bàyyil kii mu dund. Ki nekkul ci école bi lu dul di def lu pop, lu fi kenn dul wax ci lu rafet moo koy wax, lu fi kenn dul sol ci lu rafet moo koy sol. Yow bàyyi xale bi mu xaar fi nekk ci jàmmam.
Wax nga wax ji ba nga ne moo fi def lu kenn dul def, di fi sol lu kenn dul sol. Nadia li mu fiy def xaw ma yow, mais man ak sama morom amuñu fitu def ko. Nadia nekkul ci école bi du sol lu bon, lu kenn ñemewul wax Nadia moo koy génnee si làmmañam. Yow nga ne Nadia moom nga bëgg.
Waaw.
Damaa foogoon ne yow loo doon wax fii léegi problème mu devoir yi sax, yow jëloo loolu def ko sa xel mi ngay jël ay Nadia naan danga koy bëgg. Sooy bëgg dangay xool ku baax ku jara nawloo nga bëgg ko.
Wey.
Cey sama grand.
Eh boy.
Grand, sa gale bi wéet na.
Xamoo ci dara sax.
Maa nga doon dalu.
Boy gain boy, dama sonn, kër gi kenn newu fi, man rek maa fi ne.
Da ngay wéet te boo wéetee amoo ko waxtaanal moom.
May wéet ko.
Nelaw rek.
Dëgg la, te yow danga may daw.
Non, daw ma la grand. Munu ma xam nga rek liggéey bi munu ma koy bàyyi quoi léeg-léeg. Mais instant yi xaw naa gëj atelier sax, xam nga rek lijjanti yi mooy loolu.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la.
Sinon nag.
Nice nice.
Yaa ngi toog.
Maa ngi toog.
Yaa ngi firi.
Waaw, firiwu ma noonu noonu. Xamal ma rek sama mbir, dëgg la.
Di waajal. Mais nag grand, démb dama la woo jotuma la. Ma déglu la woo ma, ma ne xaaral ma ñëw fii.
Ci lan noonu?
Waaye bi ma fi mujj affaire bi ma la doon wax, affaire booy élèves yi.
Oh boy, rey ma suma grand bi.
Grand Badou.
Moo am chantier Almadi. Travaux yëpp suma loxo la ne.
Dëgg la.
Ciment, suuf, xeer, béton, lépp maa koy jënd.
Mais nag grand,
Affaire bi moo buuxee suma bopp ah.
dëgg la, dëgg la, mais nag amul solo grand.
Mais nga jégal ma. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Amul solo, mais jéem ma ci xajal rek.
Dëgg la.
Xam man moom placé naa samay pion ba pare.
Dëgg la.
Jéem ma ci xajal rek.
Xam nga lan mooy xaw a handicapé affaire bi ah? Du ma la nëbb suma boy nga amuñu nëbboo.
Waaw, loolu am na.
Ba ñu commencé wax ba léegi Loo wax man maa ngi ci.
Dëgg la.
Mais dafa am lu ci lal lalu quoi, dama yorul xaalis. Non, déglu ma ñu waxtaan, suma booy nga.
Sama grand rek.
Suma grand bi li may yónnee ci chantier bi laa koy def, te tamit nit du la yónnee xaalis nga ciy dagg.
Non, non.
Loolu moo koy xaw a handicapé mais mu doon loolu loo bëgg suba ba ngoon naa la ko defal ndax suma booy nga.
Waaye fils, xam nga nu ñuy def ah, danga may xaar na la xam nga moo wax ak sama grand bi ñëwaat quoi. Waaye ci kanam ah. Bisous. Ki kala waay sama grand.
Ah
Waaw mais grand, namu naa la de.
boy, alors waaw, nice ni.
Ci loo nekk?
Boy, ceenal rek. Mais boy, yow moo la quoi, maa yow kañ lañ gëj a gisee?
Waaw mais grand, damay jaar ci banc bi xam nga tout le temps nii du ma la gis quoi. Xam naa dañoo bokkul heure nag.
Dëggantaan sinon. Mais boy, body bi nice na de.
Waaye kii day paa bi xaw ma mère bi moo am ku dal ci weccit rek.
Ah, mais kii du bëri xale, kii da nga koy jox, dama koy jox.
Kii moo ko daal. Non yow moom grand, loo bëgg Yàlla nay jàmm quoi.
Waaye kii moom boo koy solal léegi booy sonal la de, te yow moom amoo mooneem. Mais nice ni. Yaa ngi gis maa ngi toog nii kay di get sound fii quoi.
Waaye sant Yàlla bu baax a baax. Woy woy woy, dëgg la grand, affaire rek laa bëgg grand.
Ah, affaire bi.
Woy, affaire yi rek laa bëgg.
Ouais, ki sama maman moom ko yónnee démb.
Woy grand, yow kay
États-Unis la jógee nii quoi, si nouveau marque yi la.
loo bëgg da nga koy am quoi.
Marque Togola la quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Sinon nice.
Waaye sant Yàlla. Grand, bërki démb daal dama la fay soxla soxla bu jàmp boo xamante ne.
Gëj a gisee. Lu dëggantaan.
Waaye ma xaar la ba sonn gisuma la, finalement après laa daw dem TF waa sa classe.
Nga dem fan yow? Teef nga dem dama fa laajte man.
TF laa dem.
Yow seetlu naa leen, boo gisee Nadia rek sa xol bi di appuyer avant di yéeg ak a wàcc. Yow bàyyil kii, kii li muy def ci école bi kenn defu ko fi. Lu rafet moo ko fi wax, lu rafet moo ko fi sol, ñëpp di kontaan, yow sa xol di dagg. Dal xale bu mu xàppi ngir Yàlla.
Wax nga wax ji. Li muy sol dama ko gëj a gis sax, ay si fees ak ay bët bu bëleem yu gàtt yi yu bon yi muy sol moom mooy loolu, mooy lu rafet.
Xoolal say laas toll ci def ko paas ko ba ko.
Man ne su ma amee sama xaalis nar koo jënd comme li Nadia di sol, ma saraxe ko def yaramu ne.
Tanee la ko yow mi nga xam ne xamoo lundi, xamoo mardi, xamoo vendredi, xamoo samedi, xamoo dimanche, topp sa yor or fii rek di nga yéex a am ku la bëgg.
Dangaa juum. Ni nga jëlee sa temps wax laa bëgg nga jël sa temps xool ma si kaw ba suuf.
Grand, mooy li ma la waxoon rek. Problème mu ni kooku coolul. D'ailleurs tey Pa Imam war na ma jox 25 000.
25 000.
25 000 bu ñëwee sa loxo laa koy teg. Grand, yow xoolal, yow bu ci sa dërëm dem, lépp naa ko lijjanti. Te Pa Imam wóolu na ma ak oto. Oto bi mun naa ko jël ñu dugg ci dem fu ñu neex. Grand daal xam man la yow laa soxla, lan laa soxla ci yow. Abiyel ma te yow sa visage booy bu ñu ko xoolee dagg, man xam naa loolu.
Non, man dama jantal, xam naa loolu, xam naa.
Da nga jantal, man xam naa loolu. Looloo tax ma taamu la ci. Jàppal ci boor boobu rek grand, yow tamit.
Mais booy ban heure la ñuy génn quand même?
Booy suba 10 heures la ñuy génn.
Ah, 10 heures, yow dafa mel ni xam nga emploi temps booy
Yow dégg lu ma la wax. Ci sunu atelier fa la nekk.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Lépp laa xam, seen lépp laa xam.
dëgg la. Mais man 10 heures moins 20 naa fa ñëw parce que damay dem ci kii bi, banque bi ah.
Waaw.
Ay 10 heures et demie laa fay dem.
Waaw, waaw, waaw.
Mais moins vingt na ma fekk foofu.
Waaw. Amul problème.
Mais nag respectel sa kàddu ak li nga ma wax.
Grand, man 7 heures laa jóg suba bu soobee Yàlla, 7 heures laa jóg dem fa.
Ah waaw, d'accord.
Yaay sama grand, yow tamit.
Kon léegi man jox naa la suma accord.
Amul problème.
Léegi demee dix moins 10 heures moins 20 naa fa ñëw.
Man yow laa doon tiit comme ba yow wàcc nga kay.
Mission accomplie.
Sama lépp sotti na.
Lu la wax?
Dan mën a jànge woo fi quoi.
Ban tur nga fa laajte?
Rimka.
Boy, suma rek xam nga lu ma lay xamal ah. Que soit la première fois et la dernière fois xool ngay dem teef di ma fa laajte. Dégg nga lu ma la wax? Maa ngi yow si banc bi lañ xamante.
Waaw waaw.
Ah, boo ma soxlaa toogal ceene ci banc bi ba keroog nga may gis nga wax ma li nga may doyee. Mais jamais nga bul demati classe. Dégg nga lu ma la wax ah? Moo fi indi benn problème. Fi kenn xamee moo fi benn problème. 4 ans moo nii ci école bi musuma fi am ak kenn problème. Dégg nga lu ma la wax? Moo ma dàqalu ci école bi nag.
Non garaawul, dootuma ko def.
Dégg nga? Na mujj nag. Ok, yow la ma doon doyee sax d'ailleurs lan la?
Waaw xam nga rek dama amoon benn devoir en rendre nii nii grand, xam nga.
Devoir à rendre.
Waaw.
Bon, xam lu ma lay xamal nag, gis nga man su ma xasee ba génn classe toog ci banc bi ah, du ma laal bic, du ma laal livre, du ma laal dara. Xam sa maan ci lan la ne. Su ma génnee vibe si may tracé noonu nan la war a liggéey, nan la war a sottee. Ci yooyu laa ne quoi.
Waaw mais da ngay jàppale sa boy rek.
Waaw, déglu ma rek, dama lay wax rek pour beneen yoon quoi. Yaa ngi dégg lu ma lay wax.
Waaw amul benn.
Waa mais boy taxawal. Waa boy damay régler sa dil noonu rek nga dem noonu, man duma ci kii. Dama am lu nekk ci man nag boy.
Non grand, yow tamit dil bi bu sottee.
Ah.
Grand, yow tamit danga ci sa wàll da ciy génn.
Waaw kon jeex na.
Yow moom yow Yàlla bu la booyee gis sax bàyyi ma topp la. Ndax yow xam nga rek da ngay ndaanaan.
Non bu lox loolu yaa régler sa dëgg la. Yaa ngi dem ah.
Mais waaw maa ngi dem grand, mais óoli nii suba moom laa bëgg a takk de, suba gi may dem ci booy.
Ah Oli.
Waaw.
Waa jëlal.
Sa démb xam nga démb dama ko sol bu ma demee vaccin waat ko xam nga weer ko.
Waaw booy attends, booy attends, ñu waxtaan suma booy nga. Booy xanaa doo sol kawas?
Non, man nag damay sangu rek dugg ci ël yi.
Non, bul defati loolu ah. Mais démb sama salle bi mi ngi xeeñ xunn ak camembert ah.
Te après naa dem marché leen lijjanti kawas.
Non, jëlal jëlal daal yi sax jëlal, amul problème.
Ah cey sama grand.
Waaw, mais nag ma jaaree ci ngañ ah.
Waaw ngañ
Nekk suma télé bi ba léegi maa ngi koy xaar ah.
amul problème, naa fa jaar, naa fa jaar bu dee defar ko na ko sax naa ko indi léegi-léegi ah.
Ah, na ma réglé lii. Amul problème. Waaw, mais attends, am na benn ceinture yow sa tubéy ji ni mu mel rafetul.
Waaw gis nga de.
Sama ceinture mi ngi si bopp lal bi, jël ko nga takku.
Waaw cey sama grand di ma yàq rek.
Jëlal jëlal sama boy bi day dof dof lu maa ko gën a dof. Dil bi yëpp naa ko yàq, booy yëpp laay jël utiliser leen bàyyi leen. Booy bi xale la, xelam màccut, dafa bëgg jigéen te xel mi màccut, waaye fii la may fekk.
Benn dama ñaan maa ñaanul Yàlla mel ni Nadia. Gis nga man jullit laa teg ci deretu gor mooy daw sama yaram. Rus naa leen de génne suñ kër war a dem école, su ma rombee ñu may wokkante naa xoolal diw, xoolal doomu diw li mu sol. Gor su nekk gor nga te ku ne am na loo war a bañ. Yaa ma Yàlla may bu ma laal.
Yow yaa ngi xuloo de, man xuloo ma, damay wax rek li ma sentir ci sama xol bii. Len danaa ko xamal, muy neex muy naqari, Nadia fii laa ko teg tey xam xaalis sax ma dem ba ca buvette ba fekk ko fa baal ko ak lii ma def nii rëy na ci man torop. Xaaral rek ma ba tey dootuma mer yow.
Ndax dangaa bëgg lu bon. Demal Nadia mel yaay noonu. Ma kii moo ma soof. Nadia guddi Nadia bëccëg, waaye tere mu te moom bàyyi ma gis Nadia ngi noonu mu ngi noonu dina gis te kenn du ko wax. Bu ko toppee sax du ma jàng man xaaral ma dem.
Ok boy, ki mat la de ah. Ki Moussa Ndiaye moo la ko jox.
Non grand. Waaw, mais du mat de.
Non Ndiaye ab moment mat rek quoi, pourtant taxu ko jafe noonu ah, ay pièces yu ndaw la ci biir noonu ah.
Non grand, du mat de, kii science physique la, xanaa gisoo?
Boy su ma rek xam nga lu ma bëgg ah, dama bëgg nga déglu ma. Déglu ma, dama bëgg nga déglu ma.
Waaw.
Boo xamoon dara doo jógee fii dem ba sama classe di ma fa coytu yooyu ou bien nga ñëw si banc bi. Dama lay expliquer, moi j'ai eu mon bac. Dégg xamoo dara, xam loo lu la war nga toog déglu ma, yaa ngi déglu ma la. Ok, su ma la waxee mat la da nga war a nangu ni mat la.
Non, PC la, science physique grand. PC.
Boy li science physique la.
Waaw, PC.
Li kañ lañ commencé def si kay science physique?
Grand, xoola bu baax.
Mais boy ma xamal leen, gis nga man école bi xool man xool Ndiaye kii monsieur Sène moo ma yoroon man science physique nii xool école maa ci dàqoon daw.
Ah
Mais xam lu ñu ma doon wooyee États-Unis amoon nañ seen benn gel bu mun a daw nii te ñu doon ko wooyee gel di vën. École man lañ doon wooyee gel di vën bu góor.
non mais grand, da ngaa juum de. Kii grand, kii doo PS de.
Dama doon daw ba ay non boy.
Science physique la, PC.
Lan
Grand, kii PC science physique. Grand nga yow waxi daw.
PC la.
Grand yow tamit yaa ngi tib de grand, science physique ak PS waay.
Non science physique moo nekk nii. Raay raay ah ya. Non
I grand, grand nu mu demee ni?
boy boy bàyyi ma bàyyi ma bàyyi ma. Sama ndey ah ya.
Waaw mais grand lay metti.
Boy sa mbir mooy métti boy.
I kon ma dem bureau censeur ñaanal la garaba.
Dem bureau yooyu dafa varié baaxul.
Non waa léegi ni ñuy def nag?
Waaye lépp paa bi la matin fajar la may woo gaañ pour ma ñëw xam nga damay fàtte samay bagage foofu gaañ.
Mais grand, lii wóorul de, kenn du fàtte say garab de.
Ah jee
Waa léegi wax ma sa numéro waa gàlle ma woo leen.
non boy Codou Diop man yor naa kool naa woo chauffeur paa bi mu indi ma samay ah ja.
Grand, lii dafa gën a garaaw de.
Sama
Waa léegi kon devoir bi nu ñu koy def?
devoir bi ah.
Waaw.
Boy xoola xam nuy def ah indi. Xam nu ñuy def léegi ah. Baa ma xotti fooy bi quoi.
Kii grand, kii xanaa déggoo li ma la wax. Grand, kii devoir à rendre la.
De wi sama
Boo xotee ñu créé ma. Grand, lii wóorul de. Pourtant mën nga ma jox numéro ma woote de.
boy demal boy bu ma sonal waa yow eh.
Grand, lii wóorul de. Waaw.
Mais man su ma xamoon ni du ma dugg sa mbir.
Non grand yow tamit amul.
Non, parce que waxoo moon ni maa ngi taxaw ci tali ba yeewu ñëpp di ma xool oto yi ah.
Non d'ailleurs ñu ngi noonu di sonné sax, yaa ngi dégg sonné.
Waaw, da ngay waaru.
Xaaral tuuti booy génn grand. Ah
Yow daal xam naa li may def quoi.
non grand. Xoolal xoolal booy yaa ngi ne le, yaa ngi ne di wàcc.
Demi may ban wàcc
Booy ñooy mujjee génn nag,
ah.
ñooy mujjee génn léegi ñu génn. Waaw amul dara.
Amul soirée, amul dara.
Fii amul soirée, amul dara.
Booy fi la ñuy jàngee ngeen.
Fii la ñuy jàngee te xoolal, gis nga ban bële.
Ban bële, waaw.
Ban bële ne le fa la ñuy réparé école yi.
Waaw.
Fa la ñuy toog.
Mais ana action yi nga waxoon?
Lépp réglé na.
Woo ko, ana mu gis na la.
Mi ngi ñëw, mi ngi ñëw.
Waaw, mi ngi ñëw.
Sa tàllal loxo ñu ñëw.
Oto bi yaa ko moom. Oh, blanc bi daf may daaneel.
Dinaa xam ne dafa marié.
Salaamaaleykum, te leen di nuyoo daal, gëm naa ni mooy li gën ci yéen. Salaamaaleykum, te leen di nuyoo daal, gëm naa ni mooy li gën ci yéen. Bul fi def lu ñaaw, bul fi def lu lay gaañ, waaw waaw. Bul fi jéem a ñàkk, bul fi jàpp kenn noon, ndax fii du dëkkuwaay ku fi sa liggéey jeex.
Waaye grand.
Ci ba tax na lépp loo fi def na ko xoolal li ngay def.
Xam nga ne yow xam nga kaas ba nii.
Nag man bu fi jógee dafa yàgg quoi.
Ah, loolu lay mën a doon kay.
Xaw a gëj fii. Et puis seen fii dafa changé, dafa bëri étage. Fii àll la woon.
Loolu la de Fii de moom.
Non, ba may dem fii àll la woon. Fii yëpp amul woon kër quoi.
Waaw, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ay filao la quand même. Yow dafa mel ni xam nga affaire yi.
Nag ay dune de sable.
Oui, looloo tax.
Loolu la.
Et puis sama boy bi xamul fenn.
Ah, dëgg la moom tamit.
Kër ga la xam, dem jëndali ma chandise.
Dëgg la.
Ñu dem.
Teeru sax dafa noppi.
Sañ rek lay def.
Kon laa xas ngeen ma xama. Loo leen bëggati bu leen hésité. Ñëw leen, lépp man maa koy def.
Xam nga de grand baax
Des na si yéen, loo leen bëggul rek. Ah, den ma ko laajul quoi.
Ndeysaan.
Soo leen ma ko laajee naa réglé lépp. Amul benn problème.
Ndeysaan, loolu neex na.
Mënoon naa ñàkk rek, ñun de xoolewuñu foofu sax.
Non, xam nga àddina amul solo.
Waaw, loolu la moo tax.
Ni ngeen réagir sànq du ma leen ci topp quoi. Affaire bi noonu la. Nit ki boo ko xamul foog nga jéem a kii, mais xam naa bi ngeen ma xamee gis naa seen réaction quoi. Amul benn problème, àdduna amul solo. Noonu lay demee.
Am ñoo xam ne moom dañoo xale góor yoo xam ne moom jaruñ sax di waxal.
Voilà.
Àdduna bi wóorul.
Non, te damay toog Europe di suivre télé bi, ah di xool ay agression, ah, ay nit yi fii, ah, sàcc yi fii.
Ak sàcc
Waaw.
Lu ne la ñuy def.
Kidnappé la.
Man tam bi ma ñëwee bi nga réagir, man comprendre naa leen quoi. Waaw, noonu la nag.
Waaye ñu ngi jéggalu nag.
Grand, kaas baa ngi nii sax.
Ah, yegsi nañ.
Sa Brioche Dorée bi ñuy dem sax mu ngi nii.
Ah, dëgg la, dëgg la, dëgg la, amul benn problème. Ah, da ngeen di wàcc ah.
Ñu ne dañuy delluwaat sax, xam naa.
Ah, da ngeen di delluwaat.
Waaw.
Non, kon boo yóbbu leen ah.
Non,
Non, bàyyi mu yóbbu leen, bàyyi mu yóbbu leen. Non, man maa fi ma jëm soriwul. Après nga jël si ma, ah. Maa ngi lay xaar, amul problème, ñoo ko bokk.
Comme indi naa leen ba seen école, xam naa da ngeen amaat cours. Waaw, kon egsi ngeen, mun ngeen wàcc.
Waaye yow kon kii nii sa kii la, sa frère la wala?
Waaw, sama grand frère la.
Kon daal moom daal nekk fi woon.
Nekk fi woon, Amérique la newoon.
Ah, Amérique la ne woon.
Def na fa 20 ans.
Bi yàgg na fa.
Bi muy dem kay xale bu ndaw laa. Par téléphone rek lañ doon déggante ma.
Ba nga màgg nii.
Waa grand moom amagul jabar.
Non, amagul jabar.
Amul dara.
Ii, grand bi kay bu mu dokk ñu dara. Moo may takk.
Ah waaw. Ba pare robuste dafa jantal.
Parce que li nag.
Xoolal li mu sol, ni mu ko jàppee jaab njaab bi nag.
Te noonu la gaawee loxo ci poos nag.
Dégg li looloo ñuy daaneel ñun jigéen.
Dafa mën a maye xol bee rafet.
Defe noon naa ni sax man Sénégal amatul yi.
Ii, benn nang fi de.
Gis nga grand bi ni mu coofee. Macha Allah.
Man naa xam nga lan laa lay wax. Nga jël ko rek dénk ma ko comme que sa mag la. Xam naa ne doo ci am lu la metti de.
Loolu kay desul ci man moom.
Loolu rek laa bëgg nga def rek ñu nekk ay xarit.
Loolu desul ci man.
Te man moom yow ay gars yi nañuy doon.
Waaw.
Grand.
Waaw.
Léegi xam nga damay problème bi nga jox ñu numéro téléphone am rek.
Voilà, numéro bi.
Moom nag instant bi sam portable lay wuyoo quoi.
Waaw, sa portable yow jox ñu sa numéro.
Waaw, mun naa leen jox sama numéro.
Wax ma. Numéro bi.
Non, il ma dugalal la ko rek. Waaw.
Tur bi sax.
Moom nag Ibrahima la tudd quoi. Ñu koy wooyee Jaaytaar.
Waaw, fu mu dëkk moom lañ ko gën a xamee. Aha, xaritu Yàlla.
Da yor na tur bu
Moom Ibrahima rek la mën a jaaytaar rek lañ ko war a mën a surnommé.
Waaw.
Ndax mën na sañse.
Dafa Macha Allah.
jantal na te gaaw na loxo ci poos. Waaw, jaaytaar rek la mën a
Gis nga paas bi. Ah, léegi ñun ñuy wàcc, xam naa comme dañoo amaat ko.
Amul problème, amul problème, mais man war naa xam seen tur sax.
Dinañ déggante incha Allah, nañ la woo.
Mais yow tamit merci beaucoup.
Sama xarit, noo tudd yow?
Man Nadia.
Nadia.
Waaw.
Man maa ngi tudd Daba.
Daba.
Ñu may woowee Dabish.
Dabis. Seen tur yi dafa neex.
Man Aïcha Lo.
Aïcha Lo, seen tur yi neex na. Man moom
Rakk ci Modou Lo.
Man moom.
Fanta, Fanta, mon cœur est là. Fanta dada, mon cœur est là. Muluko, muluke, dene kerefe. Fanta, mon cœur est là. Fanta, Fanta, mon cœur est là. Fanta dada.
Déposé booy ñëw ma lay xaar, mënuma la teg bët.
Doo jël 10 dërëm fay rapide mu yóbbu la grand yow tamit. Xanaa dëkkoo town, dëkkoo ci town bi.
Naka laay fayee 10 dërëm? Ñaata nga ma jox?
Mais 10 000 francs laa la jox.
Mais 10 000 francs nan laa ci wutee weccit bay jël 10 dërëm?
Mais nag grand, dafa am lu dàq loolu.
Non, waxuma la loolu. 10 000 francs yi nga ma jox.
Waaw.
Moom laa obligé jox ko booy pour ñu passé ko dem.
Waaw, mais coolul grand yow tamit.
Ah.
Mais noo mujj def, du ñibbi nga rek?
Ñibbi na, mais booy Philippe.
Waaw.
Philippe suma booy boobu noonu.
Booy Philippe xam naa ko.
Moo yor scooter. Moom mujj déposé côté école ba laa jaar.
Mbaa booy gisuñu la?
Non, sa grand nii la def.
Nante la nag ci sama grand.
Romb ci.
Ah caat, bëgg naa ngeen góor-góorlu de, ndax sa baay li mu daj ci seen jàng bi, bëgguma mukk ngeen indil ma gàcce. Te yow surtout yow koro gis naa la nga indi benn xale bu góor fii, te bu ma sañoon dangay toppatoo sa jàng ba Yàlla may la bésu jàmm ak salaam, dégg nga?
Yaay, dégg naa lépp li nga wax. Xam naa moom li nga ma wax lépp dinaa ko def bu soobee Yàlla, na sa xol sedd. Waaye yaay, gis nga sam papa ni mu rombee?
Sa papa xanaa moom de bu lijjantee dépasse amu ko rek dangay gis fitnaam. Xaar ma jóg xool.
Sa grand jaaytaar la.
Saal bi ma fa duggee rek miir.
Noo may woowee?
Jaaytaar.
Jeena.
Jaaytaar rek laa lay wooyee.
May jaaytaar.
Mais grand jaaytaar, jaaytaar gée nga affaire bu garaaw jaaytaar.
Ci naka? Kon scénario bi jàll na.
Mu jéem grand bi ñu duggee ci biir oto bi. Oto bi daw tuuti tuuti. Li dégagé ci biir oto bi, man moom man looloo ma rey.
Non, parfum bi, attends, suma saal dafa bëri ay déodorant, parfum façon bu ne dama jël jaxase capp-cappal cuuj def ko ci benn butéel bu ndaw. Bi ngeen nekkee di discuter ah. Ba waxtaan wi sori. Ci laa ni tss bàyyi leen wàcc kaas ba dem.
Moo rey booy yi. Ma xam nga man moo ma rey.
Attends, booy yi seen réaction.
Grand, déggoo lu ma la wax, sama tympan yi instant bi dafa am problème. Booy yi wajajaj wejajaj, grand bi nu mu tudd, man leen grand bi daal Ibrahima la tudd.
Dëgg la.
Ndax am na jabar? Man leen amul jabar. Célibataire la. Doo am jabar?
Célibataire la.
Jox ma ndëm ma jox leen sama numéro téléphone.
Putain.
Nijaay Jóob, nijaay lan la?
Wax ak yow jot na, ndax tey jii lii ma gis xam naa ne wax ak yow jot na, ndax dama yaakaaroon ni bu ma demee ci naaj bi yow yaay ki may toogal ci kër gi, waane jóge ci naaj bi duggaat ci kër gi fekkaat fi naaj. Tey jii tàng naa jër, te li ma tàng yëpp tey dinaa ko xëpp sa kaw. Gis nga yow, xale yii dama leen yar fa ma leen war a yare, dugal leen alxuraan, wàcce leen fa ma leen war a wàccee, teg leen ci yoonu Yàlla, xamal leen lan mooy lu baax ak lu bon. Loolu lan ma ñépp xamee fii nii. Sama doom yi aw ma ñu dul ñoom ak yow, te li ma bëgg lenn la. Gis nga Seynabu mii nga xamante ne dama ko jël tudde ko sama yaay, bëgg ko lool, def ci moom diine. Tey li ma gis mu sol ko tey bon na bon goo xamante ni
Booy, maa ngi kóol.
Non grand.
Non yow booy, da ngay weere, maa ngi téléphone.
Grand, yaa ngi téléphone, mais gars yi jógee Amérique bu ñu ñëw piis boobu du daw fii. Yow tamit grand, xanaa jógee woo Amérique?
Non, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ah, yow tamit jox leen sama ndëmb, jox leen sama ndëmb ko ne leen grand bi man ngeen di woo, xam nga, pour jot la. Yaa ngi dégg?
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Grand bi ma ne leen man bu ma doon jigéen jabaram laay nekk, kenn du ma jiitu ci moom.
Dëgg la, dëgg.
D'ailleurs oto bii sax moo ma ko may, ndax grand bi ma ne leen grand bi nag gaaw loxo ci poos la def. Yaa wi leen xam nga dañ bëgg xaalis.
Non, arrête. Lan la ñu wax fii léegi? Nee naa la man amuma xaalis, grand bi moo nekk Europe di lijjanti ay problème mu centième.
Grand bee xoolal jotewul ak moom dara. D'ailleurs tey pa imam war na ma jox mooy bu ma joxee soxlu ma ci dara, lépp laa lay jox. Te xoolal booy benn tuutaaw bu ñu ko amee ak sànni sax ñoom dee. Yaa ngi dégg? Te loo ci xamul na grand, yóbbu naa la Amérique, def nga fa 20 ans.
Dëgg dëgg. Amérique. Kon maa ngi biir foofu noonu.
Yaa ngi biir New York def fa 20 at laa la wax. Xam lu ma leen wax? Grand bi muy dem boobu booy la, mosuñoo gisante, téléphone rek la doon déggante.
Dëgg la.
Xam nga ne yow grand tekki nga.
Non, xam nga moo ma neex si yow, li nga dawal a neex. Man foogoon naa ne sa bopp bi, sa cuukeel bi du mbalax, mais yow booy ndeke ah doo xale ah.
Grand, lu la réer ci sa yow xool ko ci man, man ci yow laay roy.
Non, dëgg la nag, wane nga ko tey.
Ah grand, deal bi yëpp sotti na, yow yaa ci des.
Dëgg la.
Te nag grand, naa la wax benn affaire.
Waaw.
Gis nga booy, am na ci benn booy taayfin bi, booy taayfin booy boobu moo tax ma sumi sama tëni teg samay clé sànni lépp.
Booy tayfin bi ah.
Te dama ko seex ak booy bu satan, booy melax. Daf ne ma woon taayfin bi àdduna du yàgg ba ma dund ak moom.
Dëgg la.
Kookoo tax ma bàyyi sama lépp grand.
Ah nijaay, yow de yaa ngi may bëgg a jaaxal. Yow dama yaakaar ne say bët a neexatul. Yow Nabu mi nga xamante ne si suba maa ubbi sama bataan génneel ko tay baasam vax bi, moom la jël sol jàng ji, nga ñëw fii di ma teeroone daggiti bon la sol. Man dinaa nekk magum jëm jur sama doom di ko bàyyi muy nekk ci lu ko neex.
Bàyyil xale yi, gënoo ma leen bëgg ba fu ma waxee ñoom nga défendre leen, ndax kii mënuma ko jur mu jóge ci kër gi dem di jàngi di génn fii te mënoo gis la muy sol. Bàyyi leen lu leen lu neex seen doom yi neex leen, lépp loo leen di def dee leen ci jiital Yàlla sunu borom.
Man de Nabu bu fekkente ne colin bu bon la sol dina ma jaaxal, ndax maa ko jox tey baasam vax bi mu sol ko, man nax bu ma jaaxal.
Ah, lenn daal moom xamal naa la ko sama kër gi, xam nga maa ngi lay wax nga koy miimal, di la wax nga koy miimal.
Man garaawul, coolul, coow du jib. Yaay suma booy. Xoolal, mais nag xam nga dafa am lu ne ci man quoi. Comme ni ma la ko expliqué woon keroog rek. Mais deal bi du yow rek, du yow rek yaa koy bokk quand même.
Non, yow tamit yaay sama grand. Yow yaa noonu man nii la ma ànd ak yow ci loolu.
Booy bi booy trois lañ.
Waaw, jeex na.
Nañ séddoo rek, garaawul.
Tey sama grand mooy ndaanaan de.
Loo bëgg Yàlla lay jàmm.
Grand, man bég naa, kontaan naa ba pare.
Dëgg la.
Fi mu toll nii xoolal li Youssou Ndour naan bu fi yemoon sax mu neex.
Dina na gën a neex nag.
Bu fi yemoon sax mu neex.
Dina gën a neex.
Mais nag grand, oh grand bii moom jooy naa ci.
Waaw. Montre bi ah.
Bii moom dama see jooy.
Non, coow jibul. Yaa suma booy, jaral nga ma lépp.
Kii bu ma ko takkee non.
Xam nga lu ma gën a neex si mbir yi? Ni nga ko tracé moo set.
Grand, xam nga lu ma neex ci yow? Dafa amoon ay gars yoo xamante ne dañoo zalu woon ci man, mais dinañ gën a zalu.
Non, nee naa la.
Surtout booy nooree ni booy boobu moom day dee.
Nee naa la sa naqar dëddu na la. Booy quand même yaay suma booy.
Ey sama grand, non grand xoolal, takkal ma, takkal ma, dugalal.
Mais dafa mel ni dafa jàpp na la.
Yii grand,
Jàpp na la. Non nag donnu nga ma. Donnu nga ma.
grand bi kii bu ma ko takkee su may dox nii laay def.
Non non, bul def noonu nag, man bëgguma, dama bëgg booy dox nga dox correctement.
Correct comme toi.
Parce que man bu may dox correctement.
Léegi nu léegi correct.
Correct léegi. Nice. MP.
Nice MP. Tey sama grand.
MP. Dëgg la.
Grand man kontaan naa de.
Non, maa la gën a kontaan.
Bëgguma dem Europe.
Parce que xamal la ma gën a kontaan. Da nga doon sama boy te da nga yaru et puis.
Waaw, loolu am na, loolu am na.
Ah, da nga yaru. Xoolal, musuma nuyoo booy nii. Musuma koo nangu.
Man rek nga ko nangul.
Yow laa ko nangul.
Maay sa rakk grand, yaay sama grand.
Ah, jeex na. Amul benn problème.
Waaw, mais bul wax dara, xaaral ma ñëw yegg kër ga. Sa dafa am lu ma war a doxal mais quoi.
Ciao. Ciao ciao. Man maa ngi dugg si néeg bi, damay xëppoo ndox.
Tey sama ndaanaan.
Waaw, xaw a changé tuuti.
Nelawaat.
Waaw, man nelaw. Man fi dafa wéet.
Waaw, bul wax dara grand.
Dëgg la, dëgg la.
Bég naa waaye.
Oh tiens. Oh. Oh. Tiens boy.
Petite sœur, ça va?
Nabou, Nabou, kaay kaay toog.
Ngay woote di mel ni mag.
Nga xëy rek muy jaay ku mag naan ay toogal.
Waa Nabou, lan nga def ba suba si suba ba ngoon laa la wax, sama papa ak sama yaay ñu ngi tëju si biir, am Nabou indi Nabou. Nabou lan la?
Nga ne ma lan?
Déggoo li ma wax?
Yow de dangaa tàppet. Gis nga man tiituma, ragaluma te j'ai la conscience tranquille, defuma dara, jàngi laa defoon wàcc dugg si kër gi. Yow nag nekkee fi li tàppet, toog ci kër gi tëdd ko jóg ba pare boole ceeg tàppet nag.
Gis nga sama papa fii la romb maag sama yaay ñu toog faalew ñu sax, sama yaay dem am Nabou indi Nabou. Nabou lan nga def?
Ah, looloo tax a tiit nii nga toog di patiner di lox nii.
Ah, man damaa jaaxle de.
Yow moom dangaa tàppet, yow moom naka jekk noonu nga ma sa mel. Ba nga nee xale sax buñ la diggoon dóor doo fanaan sax ma kër maam ngay dem fanaani. Man tiitu ma ragalu ma, xaaral ba dem nuyu ko ci biir.
Waa dema. Di fa fekk Baax na.
Nekkal foofu ngay tiit.
Bis bu ma demee ba jàkkaarloo moom ba gisati lu mel noonu ci moom, lépp lu ma doon def dinaa ko dagg téye ci loxoom andi ko bi ci yow.
Maaleykum salaam. Waa Nabou, wàcc nga.
Jóob.
Ah.
Ko tere feeñ taluma di toppatoo mbiru keneen, damay gumba taxlu teen sax si gisatu leneen, gëm daal lu dul Yàlla